Chimère Siré Camara la ci New York, moo dellu si fii di defaat waxtaan yi ñuy tàmbale woon di ko wéyale ci wàll lépp loo xamante ni mooy yoon, mooy juridique, dans le domaine juridique de manière générale, rawatina nag côté immigration, comme ni ñu koy faral di def, parce que xam nañ ne immigration moom, surtout di ko jagleel móol yi ak même ñi nga xamante ni pratiquement nekkuñu pratiquement ci dëkk bi, mais intéressé wu ci politique ak aussi tamit droit américain yi woon. Ni ñu ko defee parce que immigration, rawatina ci immigration bi nga xamante ni nag moom dafay influence, yàgg nañ ko wax, la politique internationale et même la politique nationale, parce que boo ko gisee, wax nañ ko, boo gisee même influence yi nga xamante ni même montée wu nationalisme sur le plan international laay wax sax quoi, nga jël Europe ak fii ak yooyu yëpp, lu koy waral moom mooy immigration dafa bokk li nga xamante ni mooy influence bi. Mais tey dañuy tënk waxtaan bi ci, comment dirais-je, benn loi boo xamante ni daanaka, parce que loolu moom mooy actualité fii nii, passé nañ, jaar nañ ko ci chambre bi, ñu koy wax Lincoln Riley Act, parce que ñëpp nañ ne président bu bees bi moom mooy Donald Trump. Moom daanaka immigration moom moo tax moom mu ñëw, mu nañ ko élire. Mer bi gars yi mer ci mbirum border bi ni mu demee ak impact bi nga xamante ni, comment dirais-je, la am, moom moo tax boo ko xoolee gars yi teg ko fii nii pour mu am yenn changement yi. Le 20 bii nag ci lay prêter serment. Fii bu demagul, bu prêter gu serment, mënagul def dara, parce que président Biden actuel yi moom mooy diriger réew mi ba saa bu prêter serment. Bu prêter serment le 20, te waxoon nañ ko, dinañ ñi ngi anticiper ne dina am ay changement yu bëri yoo xamante ni dina mën a am. Waaye nag li ñu si seetlu moom mooy changement sax dafa commencé goom am avant moom mu ñëw. Pour loolu am nañu ci bëri yoo xamante ni seen xel màcc ci, dañoo wax ne effet wu Trump, l'effet de Trump, xam nga, sans pour autant avant sax que moom mu ñëw, parce que xam nga ñëpp xam nañ ne politicien moom kàkkatar kàkkatar boo xamante ni moom fu muy xoolee rek le plus souvent moom mooy day xool maanaam opinion publique bi fu mu nekk rek moom mu riisoo ko. Ce qui veut dire que ne duy nekk loo xamante ni lu bees nga gis politicien boo xamante ni dafay am taxawaay ci benn mbir, mais mu dem ba jëmm jamono rek moom loolu mu sàpp soppi ko. Du ma ne gëmuñu dara, mais am na ci lu bëri yoo xamante ni opinion bi pratiquement au fait da leen di influencer. Waxuma na nag lu bon la, parce que léeg-léeg nit ki dina jàng am benn position boo xamante ni dem ba gis ne njuumte la, donte da koo gëmoon, mu dem mu jéem koo changer ak yooyu. Donc mais li may bëgg wax rek moom mooy changement boobu dañ ko commencé seet, surtout que parce que démocrate yi, comme ni ñu ko waxee, ñaari pàcc la woon, mooy démocrate yi ak républicain yi. Démocrate yi ñoom li ñu gis, surtout que ñoom seen i côté dañoo xawoon a pratiquement extrême, parce que li ñu jàpp moom mooy frontière sax warta am, nit ki warul nekk illégal, maanaam ku bëgg ñëw da ngay ñëw. Ñu gis nag ci affaire Biden bi, gis conséquences yi ne loolu wax ju rafet la, waaye buñ xoolee li mën a nekk dafa indil ay jafe-jafe ci réew mi. Républicains yi nag nekk ñoom seen taxawaay nekk lan moom mooy booy yombale mbir mi gars yi di ñëw, kon kenn dootul da ngay gën a sawaral nit ñi di ñëw, te day dem ba nga xamante ni pratiquement mënatu ko. Nooy ñoom dañoo contre, comment dirais-je, maanaam immigration bi moom mooy ñaar seen position. Lu xew ba élection yu ñëwee nag, ñu gis ne nag pratiquement opinion bi pratiquement ci lu ëpp li ci dominé moom mooy dañoo gis ne il faut que maanaam li woon woon ni maanaam sécurité bi nga xamante ni gars yi di dugg ci boole beeg yooyu, il faut que moom mu changé, right? Nga gis nag nit ñi commencé yee changer position. Ay démocrates yi nga xamante ni, bu ma nee démocrate moom mooy sénateurs yi ak aussi tamit maanaam député yi nga xamante ni ñoom dañoo àndoon sax ci maanaam politique yoo xamante ni dafay favoriser immigrant bi nekk fii, dafa commencé ñoom di fekk si waajee ci li muy def, parce que gis nañ ne sentiment opinion nationale bi, pas que gars yi dañoo nekk anti immigrant, mais dañoo commencé gëm ne sécurité ak aussi tamit luy yoon lépp dañ ko war a yoonal. Semaine bii ñu jógee muy le 3 janvier, dañoo passé benn loi. Loi boobu lañ bëgg waxtaane, moom la ñuy wax Laken Riley Act. Premièrement, il faut que ñu comprendre déjà tur bi fu mu jógee. Kooku dañ koo jagleel nit koo xamante ni ab sage femme la woon, xale bu ndaw doon jàngi ci benn université boo xamante ni dafa nekk Georgia. Ba muy jàng ci université boobu, xëy dem def ay joginam, maanaam di dawi, am benn samba buy boo xamante ni moom moo ko dab, ray ko, da ko doon bëgg siif. Loolu la enquête bi wane ba ray ko. Ki ko def nag, ñu gis ne moom immigrant la, maanaam Venezuela la jóge.
Te li, comment dirais-je, gën a yokk xar mi kawar moom mooy dañoo gis ne kooku kat moom bii du gulee, ndax amoon na aussi tamit ay ñaawteef yoo xamante ni def nañ ko. Gis nañ ne police gisoon nañ ko ne am na xale boo xamante ni 7 ans la amoon, moom ci boppam menacé woon na ko, comment dirais-je, bakkanam. Gis nañ ne aussi tamit que ne koo xamante ni lu maanu, ndax jàpp nañ ko ci sàcc, maanaam ci boutique yi, xam nga, muy jël loo xamante ni du alal la. Mais buñ ko jàppee ñoom, te dafa nekk kenn koo xamante ni comme ku ni ngeen ko gisee mooy politique bàyyi leen, maanaam ñii doon, xam nga, ku cross border bi rek, comme amatuñu fi ñuy détenir ne nit ñi wala pour ñu juger la, da lay jox maanaam këyit boo xamante ni yow sa tour asile, bu jotee nga dem wuyu ji, jox la aussi tamit nga am work permit ak yooyu. Waajooju moom dafa nekk liberté provisoire. Noonu la pratiquement comme ñëpp, comme ni ko loi bi nangooy, moom la, comment dirais-je, républicains yi ñaawlu, gis ne loolu moom moo tax moom mu def li nga xamante ni def na ko. Te ba mu defee aussi tamit acte boobu, ñu jàpp ko ci, parce que acte bi nga xamante ne la sàcc ci magasin boobu, mi ngi ko defee woon New York, mais ray bi mu def Lincoln Riley bi, mi ngi ko defee Georgia. Xam nga la ko def, la defoon affaire bi. Bañ ko jàppee, ñu ne nag buñ ko jàppoon def li ci yoon wala génnee ko ci réew mi, maanaam xale bi du man, sage-femme bi du ñàkk bakkanam. Loolu nag moom moo créé benn force boo xamante ni, parce que bokk na ci, parce que même ci campagne bi loo xamante ni républicains yi ñoom dañ cee battre campagne. Gis ne nag, parce que yàgg nañ wax ne immigrants yi di dugg, mais xam nga immigrants yi di dugg, li science wane ak li nga xamante ni statistiques yi wane nañ ko, moom mooy ñu ci bari ay liggéeykat lañ, liggéey leen indi, dañuy dem maanu liggéey ba pare daan seen doole, dundal seen i njaboot. Mais di nga ci am loo gis lu nekk rek, di nga ci am benn wala ñaar. Mais nag ki nga xamante ni moom d'accordul ci mbir mi wala bëgg yàq, moom chaque fois fu muy xoolee rek mooy ki nga xamante ni moom mooy lu ciy ñuul rek lay pointé. Léegi nag ci lañ gis nag affaire bi am doole ba nga xamante ni mu jur le 3 janvier bi, ñoom ñu jël benn acte boo xamante ni jàll na instant bi ñi ci niveau parlement bi, parce que États-Unis ñaari bànqaas la. Pour que loi bi mën a am, day am parlement bi, après mu am sénat bi, après nag mu dem ci table président bi, président bi moom signé ko. Jàll na pàcc bu njëkk ba. Te li ci doy waar moom mooy 48 députés boo xamante ni ay démocrates la, ñoom ñoo fekk républicains yi pour d'accord ci. Yaa may dégg? Après te tamit am na au niveau du Sénat, ñi ngi njort ko ne day jàll foofu noonu, parce que aussi tamit am na sénateur yu bëri yoo xamante ne doon te dañoo contrôle, doon jàppale immigrants yi, nar nañ fekk si républicains yi pour jël loi boobu. Mooy lan loi bi? Liñ ciy ñaawlu moom mooy, ci gàttal, ñaari mbir la. Premier bi moom mooy dañoo wax ne képp koo xamante ni, waxuma ne jàpp nañ la ngay sàcc maanaam, mais koo xamante ne accusé nañ la, xam nga que ne da nga sàcc wala def nga yenn crime yi, accusé rek la, parce que xam nga dafa am ñaar: koo xamante ni dañ koo jiin, maanaam dañoo teg tuuma ci kawam. Waaye ku ñu teg tuuma ci kawam, yoon may na ko mu dem ci yoon seet ndax da koy teggi wala du ko teggi, déglu juge bi, déglu ko ndax loolu am na. Te loolu yàgg na fee am, te loolu bëri na sax suñu communauté bi. Am na ci ñu bëri ñoo xam ne barrière linguistique bi wala nit ki nga am ak moom problème rek, mu xam ne immigrant nga, jiin la yenn yoo xamante ni defoo ko. Mais dëkk bi yoon la, da ngay dem ci réew. Bu ñu demee ci ba juge bi gis ne kii kat moo ko def, bu boobaa lay ICE, muy gendarme immigration, am ci yow yoon, mais da nga laa war a dégg ba pare. Mais nag loi bi li mu bëgg def moom mooy koo xamante ni jiin nañ ko, pas juge bi wax na ne am na wala arrêté nañ ko, mais buñ la ko jiinee rek, automatiquement li muy trigger moom mooy maanaam ICE, mooy gendarme immigration, day am ci yow yoon. Mooy lan? Dafa war a jàpp te nit ki. Kon ça veut dire que dina mu nekk position boo xam ne mën nañ ko génnee ci réew mi sax sans pour autant moom mu gis juge bu ñu déterminer que kii kat danger la ci sécurité. Loolu benn. Ba pare ñaareel ba, mu permettre aussi tamit état yi ñoom ñu mën a porter plainte, maanaam federal government bi, maanaam ICE ci boppam, bu nekkee ñoom li leen waroon def defuñu ko. Maanaam am na ci kenn koo xamante ni kat dafa def yi fi samba boy wala dafa sàcc alalu jàmbur, ñoom jàpp ñu ko responsabilité. Ñaari inconvénient, parce que inconvénient bi njëkk wax naa ko, moom mooy li gars yi naan nit ki moom ab tuuma dayoo dem ba ci yoon, yoon bi setal ko wala mu dugal ko ci biir, ñuy door a mën a wax ni moom moo ko def. Mais ab tuuma rek doo ci jàpp nit mu am ci conséquence boo xamante ni day toll nga génnee ko ci réew mi. Loolu benn la. Ce qui veut dire que dafay renverser un peu le principe général du droit bi nga xamante ni ni muy doxee, que ne tout le monde est présumé innocent jusqu'à preuve du contraire. Ñaareel bi moom mooy, te boobu la faisabilité bi di xaw a gën a grave, day joxe maanaam état bu ci nekk, muy New York, muy Georgia ak yooyu, porter plainte fédéral gouvernement bi ne ko kat kii kat Moom dafa sàccoon sama réew wala defoon na fi nii, ñu waroon ko génne. Yéen ñi ko waroon téye en détention, xam nga, defu leen ko. Te li mu tax pratiquement téye woon ko en détention, moom moo tax mu dal ci kaw benn citoyen wala mu def njombe bi. Donc xamuñu nag ndax, parce que actuellement mi ngi ci phase initiale. Du ma ne phase initiale bi parce que jàll na kii bi, te wax naa ne dina jàll au niveau du Sénat, mais du ñàkk peut-être mën na am possibilité mu am amendement. Amendement moom mooy am mu am ay changement, te loolu la ñuy ñaan, parce que ñëpp d'accord nañ leen. Moom mooy te réew mi loolu la mës a nekkee, mooy koo xamante ni moom dugg na, nekk danger ci réew mi, amul lenn loo xam ne war na justifier ñoom ñu téye ko fii. Parce que ku nekk boo ko xoolee sëb kër, xam nga, yow mii ak loo bëgg-bëgg gan di dalalee ay gan, bu amee gan boo xamante ni bu ñëwee musiba lay indi, yow yoon may na la nga bañ cee dugg. Kooku moom loolu. Mais nag pombiteer bu ñuul bu nëb bi moom, bu mu yàq saak bi yëpp, xam nga, parce que boo yoree pratiquement ay milliers ak ay millions de personnes, nga ciy tànn ñenn ñenn, taxul rek ba nga xamante ni nga jël ñëpp mettre leen dans le même sac, xam nga. Donc loolu nañ ciy def njàngat ci benn. Léegi nag, lan mooy digle yi? Parce que tamit lu ñëw lu ci nekk da nga am pratiquement léegi, te ñun comme fii liñ ciy jublu moom mooy lu ñëw ñu leeral ko nit ñi, aussi tamit éduquer ci, informer ci nit ñi, mais surtout joxe ay tegtal yoo xamante ni nit ki moom pratiquement mën na cee aar boppam wala encore boppam, aar boppam. Moom mooy lan? Moom mooy yow bu nekkee xam nga ne pratiquement yaa ngi immigré, te bu ma nee immigré nag dunduñu ci ñëpp, mooy undocumented bi, mooy ki nga xamante ni sax am nañ green card, am na green card, am na ci yenn acte yoo xamante ni boo ko defee yàgg na fi, sa green card googu mën nga ko ñàkk. Kon donc nit ki tey dafa war a gën a gën a gën a gën a delloo ci xelam ci lan moom mooy sentiment wu anti immigrant dafa commencé yokk, right? Loolu nag bu yokkee, yow nga ñëw fii pour Yàlla defal teraanga, soit nga am këyit wala aussi tamit nga am procès boo xamante ni da nga koy yaa xam ndax da ngay demander asile, joxaguñ la ko, dafa pending, gisagoo juge bi wala décidé guñ sa carte, da ngay sàmm sa bopp. Parce que mooy loolu, fexeel ba nga xamante ni buñ la dégg ci yenn yi wala ñu gis la ci yenn yi. Mooy lan? Moytu bi foofu la mbir mi ne, parce que ñun dañ koy gis ci communauté bi lu bari, am ci ñoo xamante ni Yàlla xam ne du ñoom ñoo def, parce que da ngay xool fee gis ne luñ ko jiin, luñ la jiin ak la nga def nag ñaar la. Te gis nañ ko ci bari, surtout que sénégalais xatti góor yi, li ñuy gën a gën a gën a am ci problème moom mooy ak mooy soxna yi surtout, am yoo xamante ni ñu leen koy jiin yooyu noonu. Lii dafay wane rek ne am na ci yu bëri yoo xamante ni la woon woon ni ne duñ ko toléré, mooy gouvernement bi du ko toléré. Balaa sax gars yi di ci am na nu muy demee, yow nga gis sa bopp sa dëkk, maanaam ñu delloo sa dëkk. Kon donc dafay am solo trop nga moytu. Moytu bi mooy lan? Moom mooy nga fexe tout ba nga xamante ni dëgg la, am na ci yenn yoo xamante ni mën dogal mën na dal sa kaw, mais am na ci yoo xamante ni nit mën na koo moytu. Maanaam boo duggee ci boutique yeeg yooyu, nga sàmm sa bopp ba nga xamante ni même juumte wala yoo xamante ni nit ki dala ko war a mën a jiin nga sàmm aussi tamit sa ànduwaay, xam nga, ba nga xamante ni duñ la gis wala ñu dégg la ci yeneen. Nga fexe tout aussi tamit nga sàmm sa bopp ba nga xamante ni yenn crime yi wala yenn mbir yi duñ la ci jéem a gis. Loolu daal artu googu la ñuy mën a joxe, parce que xam naa ne mbir moomu ak santi immigrant bii def fii nii, maanaam dina jafeñ, maanaam comment dirais-je, liggéey bi ci côté boobu. Mais nag nit ki moom bu yi ñu naan fagaru moo gën faju, boo ko jiitalee rek mën na am suñu borom jàppale la. Donc loolu lañ leen indiloon tey ci mbirum Lincoln Riley bi, di leen jaajëfal et puis di ñaanal ñëpp am. Stay safe and know your right.